Wallaay laa seem.
Looloo waral mënta yomb, mbokk yi, mënta yomb.
Maa la wax loolu.
Mënta yomb, mënta yomb. Waaw.
Aha. Bul fàtte ne Cheikh Tidiane Niang mu ngi ci biir. Macha Allah.
Mënta yomb. Gis nga ko noonu, Wër Jàmbaar moo nekk noonu. Waaye Nee naa la kii di Wër Jàmbaar.
Wër sa ngi noonu.
Kii di ordinateur. Kii di Ngagne Sène. Kii di Ibou Ndiaye. Kii di Tony Junior. Ba ci Cheikh Tidiane Niang. Ak sax Mamadou Ndiaye. Xam naa ne daal.
Tey ponkal yëpp a wàcc.
Ponkal yooyu de xam naa ne tey daal ñoom boo mu tulee.
Moo tax buñ dajee ci seen biir.
Combat yooyu ci kanam vraiment.
Kii ngay gis nii Cheikh Tidiane naa la ak Boy Diouf bu Touba Toul.
Merci beaucoup.
Boy Diouf la.
Boy Diouf.
Boy Diouf moo.
Wax ci suuf mu bañ, mu jàpp ko ci digg li daal di ko ëñ rek.
Macha Allah.
Daal di ko plaqué ànd ak moom. Loolu mën a bëre.
Cheikh Tidiane Niang ngi noonu ak Boy Diouf.
Kooku mooy Alpha, mbokk yi. Kooku mooy Kor Fatou, mbokk yi. Kooku moo njëkk a jël lamb académie. C'est le premier lutteur sénégalais à avoir remporté.
Boy Diouf, Cheikh Tidiane Niang ñi ngi jàppante ca kaw.
Ñoo ngi bëre.
Boy Diouf, Cheikh Tidiane Niang.
Jàpp na ci kaw.
Boy Diouf bu Bawal, Cheikh Tidiane Niang.
Gis nga ko noonu. Waaye Babacar Diouf arbitre.
Macha Allah. Ñi ngi jàppante ci kaw, Boy Diouf, Cheikh Tidiane Niang. Moo tax tey lamb ji du yomb, ñi ngi jàppante ñoom ñaar, Boy Diouf, Cheikh Tidiane Niang.
Gis nga ko noonu, Cheikh Tidiane Niang
moo féege ni moo yor ngem lu weex ji, Cheikh Tidiane Niang.
Moom moo yore ngem lu weex
Boy Diouf bu Bawol moo yor ngem lu bulali.
Merci beaucoup, gis nga ko noonu. Mu nekk loo xam ne am na solo.
Ñi ngi jàppante. Boy Diouf a ngi koy peese, Boy Diouf a ngay fax, Cheikh Tidiane bañ na.
Cheikh Tidiane bañ.
Jàppante nañu ñoom ñaar.
Attention, Cheikh Tidiane dafa mën bëre loxo.
Waaw, dafa mën bëre loxo.
Bëre loxo da ko mën. Xam nga yàgg na équipe nationale.
Wallaay ndeysaan.
Lutte africaine bi nga xam ne amul jàpp ngemb. Maîtriser na ko lool. Kon bu yeboo mu def ci ndànk.
Waaye na def sa très attention, booy bi dafa am ab jàpp.
Dëgg la.
Maanaam moom da di lu mu téye moo ko moom, dafa da di nitu ngemb.
Macha Allah.
Waaw, loxo bi dafa am doole.
Loxo bi dafa am doole.
Mooy Boy Diouf bu Bawal.
Macha Allah.
Macha Allah, waaye kenn du Cheikh Tidiane Niang moom itam.
Cheikh Tidiane Niang
liggéey na ba mu dugg see rek amateur yëpp jóg, xam ne amateur yi namoon nañu ko.
Da koo liggéey ci làmb.
Wallaay.
Maintes fois champion d'Afrique. Fii au Sénégal, au Niger, un peu partout. Mu nekk champion d'Afrique. Nee naa la lamb académie boobu nga xam ne dañu defoon région yëpp indi ay mbër.
Macha Allah.
TFM te ki nga xam ne moom mooy sunu père Ngagne Diagne. Doon ko diriger, moom mi moo ko jëloon.
Wallaay, amoon nañu beneen combat ci wet gi.
Waaw.
Amoon nañu beneen combat ci wet gi.
Waaw, ba léegi rek kooku Boucar Diouf moo ko yor.
Boy Diouf, Cheikh Tidiane Niang.
Waaye Cheikh Tidiane Niang ba léegi jàppante loxo.
Ñoom ñaar ñi ngi jàppante songom kaw.
Damante loxo.
Combat bu neex a nekk ci biir.
Combat bu neex la.
Boy Diouf, Cheikh Tidiane Niang.
Combat bu neex la, am solo lool.
Laa ilaa Ibou Ndiaye ngongu. Hop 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 hop.
Ibou Ndiaye ak Kara Dollé.
Ibou Ndiaye.
Loolu ko combat la, mbokk yi. Ibou Ndiaye.
Day yéeg.
Dama bëgg mu ñëw xam nga. Ousmane Ndour bàyyi.
Ibou Ndiaye ngongu ak général ah.
May ko mu ñëw après nga may.
Ibou Ndiaye ngongu. Ibou Ndiaye mi ngi ci biir.
Voilà.
Ibou Ndiaye ngay dire ko nii muy bëree, nii la ponkal di bëree, dire ko topp ko.
Waaw, gis ngeen ko noonu.
Ndax moom xam na ne poids lourd la.
Ak Kara Doole, loolu ko combat bi VIP la.
Kara Doole Attention.
Gis nga ko, mu ngi koy ngàdd.
Gis nga ko.
Ibou Ndiaye da koy ngàdd. Xam nga lii war na mën a nekk ko combat en lutte avec frappe. Lii, mbokk yi, war na, c'est un très bon combat en lutte avec frappe.
Da koo tam, da koo miin.
Ibou Ndiaye.
Macha Allah.
Ak Kara Doole, waaw.
Ibou Ndiaye, Kara Doole.
Ibou Ndiaye Obali la Kara Doole. Kara Doole moo nekk à gauche.
Kara Doole moo yor ngemb lu ñuul li, Ibou Ndiaye moo yor ngemb lu xonq
Ndeysaan Ibou Ndiaye koy bëli di doomu Diofior, di doomu Parcelles. Kara Doole di doomu Thiaroye-sur-Mer. Ndeysaan di rakk si Reug Reug.
La ilaha illallah.
Mi ngi noonu.
Cheikh Tidiane Niang daan na ko. Cheikh Tidiane Niang daan na Boy Diouf bu Bawal.
Cheikh Tidiane Niang waa am na ndam.
Cheikh Tidiane Niang daan na Boy Diouf bu Bawal.
Ndeysaan Obali ngi noonu.
Ñi ngi am ci géew bi Ibou Ndiaye. Ibou Ndiaye Obali.
Mi ngi noonu. Obali
Laa ilaaha illallaah. Ñi ngi am
Léegi noonu.
Combat baa ngi ci biir. Attention. Attention, Ibou Ndiaye jàpp nañu tànk ba, tànk bi kenn du ko laal.
Tànk ba.
Attention, Ibou Ndiaye.
Ibou Ndiaye.
Ibou Ndiaye.
Mbaru tànk la.
Mais gis nga barki Demba Ndiaye fii ci arène nationale.
Ibou Ndiaye moo di mbër boo xam ne dafa complet.
Di Bamba Faye bi muy ja moo kaaw yankaaw ba mu jëlee tànk bi da koo déclassé mu dànk ko dóor te loolu forum la.
Bi muy mboot ngañ seen mboot bu garaaw boobu. Tànkam bii la ko mbootee te tànkam droite bi dafa mën bu bëre tànk.
Macha Allah.
Boobu kenn du ko laal, da koo mën. Ibou Ndiaye
Macha Allah. Ibou Ndiaye Kara Doole numéro 2, Ibou Ndiaye, attention.
ak Kara Doole numéro 2. Imposé.
Attention, Ibou Ndiaye.
Kara bañ na.
Attention. Attention, Ibou fàq na ko.
Kara Doole ak Ibou Ndiaye.
Ibou sol na ko. Kara Doole numéro 2.
Kara Doole ak
Ibou Ndiaye Oboli. Ibou Ndiaye Oboli, Kara Doole numéro 2.
Tegante nañ bopp.
Macha Allah, tey ngeen amateur yi bég. Petit Production li mu teg ci taabal ji tey amateur yi bëgg, mbër yëpp wuyu si nañ ko, amateur yi wuyu si ko. Macha Allah, kenn du Alburax.
Xam nga revanche yi.
Aha.
Waaw.
Revanche yi dañoo bëri fii tey.
Dafa bëri.
Ndax xam nga Ibou Ndiaye ak Alpha Ñoojoor.
Alpha Ñoojoor.
Revanche la.
Waaw.
Ibou Ndiaye ak Ngagne Sène.
Revanche la.
Revanche la. Ordinateur ak Ngagne Sène.
Revanche la.
Revanche la. Tony Junior ak ordinateur.
Revanche la.
Revanche la. Mu mel ni revanche yi dañoo bëri.
Waaw.
Am na lu xew fële mbokk yi. Am na lu xew, kooku di arbitre moom mooy Boucar Diouf. Di doom ci ndem si Yàlla. Nga xam ne ku jur doom rek deewuloo. Ku jur doom deewuloo.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Gis ngeen ko noonu.
Ibou Ndiaye ba léegi noonu ba léegi ak Kara Doole.
Ibou Ndiaye Kara Doole mënta yomb.
Doon du yomb. Kara Doole tamit poids lourd la.
Kara Doole ñaari poids lourd la, sëñ Babacar.
Waaw, poids lourd bu mën a bëre la.
Combat poids lourd la te xam nga ne ñoo ngi jaayante doole.
Mi ngi wax ak ñoom.
Mu ngi wax ak ñoom.
Sifflé waat na ko.
Parce que bëreeguñu bëre bu tax ñu wax. Ba léegi rek si ay léewatoo lañ nekk, ay balancement de bras. Mu mel ni voilà mbokk yi, gis ngeen ko noonu, Kara Doole Ibou Ndiaye.
Kara Doole
Kara Doole féete na ko suuf. Jàppante ngemb. Moytul ma mbër mi jàpp ngemb ba pare boppam féete suuf.
Mu ngi nekk si biir.
Mbër mi jàpp ngemb ba noppi boppam féete suuf. Moytul ma ko.
Mi ngi noonu.
Gis ngeen ko noonu.
Attention. Attention li xew.
Ibou Ndiaye Kara Doole lu xew, wër na ko ndomb.
Ibou Ndiaye Ibou Ndiaye wër na ko ndomb.
Mbaa du jóg. Mbaa du jóg. Bi mu wëree ndomb ki nga xam ne Jacob Balde barki de bu de ko yëkkati.
Ibou Ndiaye day jóg.
Mbaa du
Ndiaye da koy aras, da koy aras.
Mbaa du jóg.
Ma ne Ibou Ndiaye day jóg.
Barki de moo Ndiaye bi mu ko defee Jacob Balde da ko yëkkati ba ci
kaw. Ma ne la day jóg laa la wax.
Waaw, kon nag xam bu yëkkati bu ko yëkkatee bu mbett kenn.
Est-ce que du ko aras?
Gis nga ko noonu.
Day jóg.
En tout cas fi mu jàpp baax na.
Jéemee sam benn tànkam rek day jóg. Day jóg.
Te koo bëgg a yëkkati.
Yëkkati na ba kaw dóor ko
yëkkati ba ca kaw doo ci suuf, kooku mooy Ibou Ndiaye.
Ibou Ndiaye Obali.
Ibou Ndiaye Obali ngoog.
Ibou Ndiaye Yàlla may na ko kattan ji.
Daan na ko ba noppi ne ko kaay, loolooy làmb.
Ndeysaan.
Mais fair play bi Kara. Loolooy làmb, bëre nga da nga bëre ba ñàkk.
Ndeysaan.
Bëre ba ñàkk te yàgg-yàgg kenn koy jël.
Merci beaucoup. Xam nga ñàkk a bëre ba ñàkk moom moo métti. Waaye bëre ba ñàkk mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Ba pare ki la daan nag mu mën a daan ku ne mbokk yi.
Macha Allah.
Ki la daan moom mooy Ibou Ndiaye, moom mooy Obali, l'enfant chéri de Diofior. Mën na daan ku ne mbokk yi, nee naa leen ren benn défaite la amagum ci làmb. Làmb yi mu dem yëpp da leen a jël. Benn rek la daanu te kii di Karim Joal moo ko daan fee nga xam ne boobu mooy Fimela. Kon nag ci favori naturel la bokk mbokk yi. Waaye gis ngeen leen noonu. Mu mel ni tey nag ci histoire lamb arène nationale mësul mel ni mu mel.
Mësta mel ni ci bëre simple.
Déedéet, ci lutte simple teg na fi nag lu ne.
Waaw. Mësta mel ni.
Teg nañ fi 10 millions bu yàggul.
Ah, bu yàggul.
Dora Gueye. Dora moo fi defoon di 10 millions.
Doro Gueye, Doro Gueye, waaw.
Doro Gueye moo fi defoon 10 millions di def li nga xam ne moom mooy entrée libre.
Ministre Doro Gueye. Waaw, ministre Doro Gueye.
Waaye Jax tegoon na fi di 10 millions. Jax te teg na fi di 10 millions. Kii di Franc moo ko jëloon si kii di Cheikh Tidiane Niang. Mais waaye daal nii stade bi mel, arène bi mel, c'est la première fois mu koy mel, loolu am na solo.
C'est la première fois mu wéy ci, xam nga 10 millions du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Te ku ne xam na ne Petit da cee def ay moyen, macha Allah.
Waaw.
Mu am trophée nag.
Moo tax amateur yi ñëw, mbër yi ñëw, mbër yu mag yi ñëw nañu, mbër yi nga xamante ni ñiy bëre arène ñoom ñëpp ñëw nañu.